Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Seen mbokk imam Ahmadou Mukhtar Kanté moo nekk ci micro bi fii ci i rajo ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko Ad-Diinu Nasiha. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk di ñu déglu, moo xam ci Sénégal, moo xam bitim réew, ci àddina bi yëpp wërngal këpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax, di ko gërëm, moom mi nga xam ni moo ñu may wér ak tal, wërsëgal ñu aslëf ci xam-xamu lislaam bi nga xam ni ci la ñuy tibbee li ñuy laaye biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ci laaye biir. Di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu yombal ci émission bi ban mën koo taxawee saa su ne taxawaay bu rafet, te la ci balle nekk njëriñ ci àddina, nekk lu ñu mën a dimbalee ci texe alaxira. Amin ya rabbal alamin. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni dañuy dëggal liñ koy sant, di ko gërëm ci jëfandikoo lam leen di xéewalal, li nga xam ni ay xéewal la yu muy sëmbërtal ci seen kaw guddi ak bëccëg, ci lu feeñ ak lu nëbbu, ñuy jëfandikoo yooyu xéewal ci lu borom bi subhanahu wa taala gërëm. Di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni bu nattu ñëwee, balaa ñëw musiba ñëw, jafe-jafe ñëw, duñu saalit, dañuy am taxawaay bu rafet muy sabrun jamil, duñu yokkat, duñu ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala, duñu am yaakaar bu tas ci moom ba muy teggi boobu musiba, boobu nattu. Amin ya rabbal alamin. Di ñaanal sunu bopp, di leen ñaanal tawfiq, di ko ñaanal sunu njaboot, sunu mbokk, di ko ñaanal waa réew mi, di leen ko ñaanal yéen ak seen njaboot ak seeni am di jàmm, di leen masawu coono, di leen jox seen cër, di leen balu àq, di leen balu àq. Mu mel ne kon mbokk yi, ñu ngi fàttali sunu bopp ba tey, di xirtal sunu bopp, di leen xirtal ci nañu wàccoo ak geste barrière yi. Di sant nag borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax ci feebar bi na muy delloo ginnaaw ci réew mi, di ñaan mu continuer dellu ginnaaw ba sax ñi yore mbiru faj ci réew mi, mbiru santé, kilifa yi ko yor, te ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiq, woyofal seen liggéey, nekkul lu yomb, ba ñoom ñu mën a jàpp ne feebar bi dellu na ginnaaw bu baax wala sax jeex na ci réew mi. Lu yomb la, borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu ko defal, fànq sax feebar bi ci àddina bi yëpp, te fekk àddina bi yëpp tamit àndandoor jàng ci lañ ci war a jàng. Su ko defee mbokk yi, gis ngeen ni daanaka 5 octobre bi ñu bàyyee ko, juróomi fan ci weer octobre, dafa nekk bés boo xam ni àddina bi yëpp dañu ànd ci di ko màggal, te duppee ko lu ñuy wax journée mondiale de l'habitat, maanaam bés boo xam ni dañ cee war a bàyyi xel, duppee ko mu nekk bés boo xam ni bu ñëwee ci at bi rek, 5 octobre fa mu ñëwee, dañu war a bàyyi xel lépp lu jëm ci dëkkuwaayu doomu aadama, journée mondiale de l'habitat. Su ko defee mbokk yi, kon ñu ne kon nañ ci sànni ay baat, ndax ni ngeen ko xamee, lislaam moom amul lenn loo xam ne rek doomu aadama yitte woo na ko lu dul lislaam jox na ko ci ay jàngale, jox na ko ci ay atte. Ñu ne kon dañ koy rafetlu journée mondiale boobu, jullit yi dañu war a ànd ci lépp loo xam ne rek lu rafet la ak luy baaxal, lépp loo xam ne rek islaax la, ña koy woote même buntul jullit, jullit yi lañ lay fekk, dañ leen di fekk si ci loolu ba gis xanaa safaan, ñu doog a dellu ginnaaw. Te wax dëgg yàlla nag, woote dëkkuwaay bu sell, bu baax, bu rafet ci doomu aadama, lislaam jàngale na ko, lislaam jàngale na ko. Su ko defee nga gis ne borom bi subhanahu wa taala ba mu sàkkee aadama, Ak soxnaam Hawa daf leen dëkkal ci biir aljanna, dëkkuwaay bu mucc ayib, ni ko alquran waxee. Borom bi ne leen dëkk leen fii, ngeen di jëfandikoo li fi nekk ci xéewal, lenn rek laa leen tere bu leen ko jege, mooy garab gi. Bu ko defee nag du ngeen fi mar, du ngeen fi xiif, jant bi du leen fi lëjël, naaj bi du fi tàng ci seen kaw, seen awra du feeñ ak li ci aju. Loolu du jubluwaayu waxtaan bi, waaye faram fàcce wooyu du ñëw, du ñàkk mu mën a ñëw ci beneen émission incha allahu taala. Kon mu dëkkal leen ci àddina dëkkuwaay bu rafet, lépp luñ soxla ci xéewal ñu mën koo xéewloo, waaye lépp loo xam ne tamit mën na leen a lëjal ci dundu doomu aadama, lu mel ne liw, lu mel ne jant bi ak yu ni mel, mu fegal leen ko, fanqal leen ko. Nga xam ni kon borom bi yërmande la ëmbal doomu aadama yi. Gannaaw ga ba ñu defee njombe ba déglu Iblis ba lekk ci garab ga, borom subhanahu wa taala wax leen ni ah, dama leen tere woon, def ngeen ko, la ca war a topp moo cay topp, mooy di ngeen génn fii, ngeen dem ci kaw suuf. Ci kaw suuf nag dëgg la, dëkkuwaay bi mooy gën a jafe ni dëkkuwaay bi amoon aljanna, waaye terewul ba tey borom bi mooñee na àdduna, dundu àdduna ak kaw suuf anam boo xam ni doomu aadama dina fi mën a dëkk dëkk bu ànd ak worma. Ndax alquran gis nga wax na ko, wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Li mu wax ne kon moo teral doomu aadama, may ko muy tëmbal ay gaal ci géej gi, may ko muy def ay yoon, wërsëgal ko ay meññeent, defal ko maqaama, wàccuwaay bu féete kaw lu bari ci ay mbindeef. Kon loolu mooy wane ni kon dëkkuwaay ci kaw suuf, donte woon du yéewén na nga xamee ni noonu la meloon ci aljanna, waaye dana yéewén. Borom bi subhanahu wa taala wax Aadama Xawaa mu ne wàcc leen ci kaw suuf, wax na leen wala kum fil ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin, di ngeen am ci kaw suuf delluwaay fu ngeen mën a làqu, fu ngeen mën a nekk di dund ak lu ngeen soxla. Mataa mustaqar bi mooy fu ngeen mën a nekk di fa làqu, di fa dëkk. Mataa bi mooy li ngeen soxla ngir di ko dundee ilaa xiin, ba seen àpp jot. Loolu diir lay doon, du ngeen dëkk kon ci kaw suuf ba faw, da ngeen faatu ñëw ma àtte leen. Kon nga gis ne mbokk bi mi ngi noonu. Su ko defee kon nga gis ne doomu aadama borom bi teraanga bi mu ko defal, loolu dafa war a ànd ak mu mën a am dëkkuwaay bu rafet, dëkkuwaay boo xam ni kenn du gis doomu aadama dugg fa ñu naan fii de xanaa ay mala ñoo fi dëkk. Mala sax li ci lislaam jàngale, waxtaan nañ ci ay yoon yoon, mooy fa muy war a mën a nekk di fa noppalu, mu nekk tamit fu yéwén. Kon nag loolu la islaam jàngale ci wàll boobu. Bu ko defee mu ne kon moom doomu aadama yi nañu am dëkkuwaay bu sell. Kon ku woote loolu rek wooteel nga ko lislaam. Su ko defee lépp loo xam ne rek def nañ ko ci ay xalaat, ci ay tabaxin, mu nekk loo xam ni day tax benn bërëb neex a dëkk ci doomu aadama, ba bu fa dëkkee lépp loo xam ne lor la mu mun cee mucc, lépp loo xam ne dal la mu mun ko fa amee, loolu islam daf koy rafetlu. Su ko defee nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala alihi dem na ba wax na ci ay xadis yu bari, bokk na ci bii may tudd, mu wax ne ñeent a ngi nii yoo xam ni yuy neexal àdduna la. Ñeent ya ngi nii yoo xam ni yuy neexal àdduna la, ku ko am sa àdduna dana neex. Bokk na ci almara as-saaliha, mu ne jigéen ju baax. Xadis yu mel ni bu tëddee nii rek xamal ni yem sax la mu ci jublu mooy soxna su baax. Almara as-saaliha da nga naan jigéen su baax, waaye lañ ca gën a jublu mooy soxna su baax. Émission tey bi du ma yaatal ci wàll boobu, loolu mën na nekk yeneen waxtaan, waaye werante amul ci ne góor bu am soxna su baax daanaka mooy gën demin góor bi nga xam ni amul soxna su baax. Ndax ki nga xam ni amul soxna su baax moom dana bëri jafe-jafe, Terewul nag borom bi subhanahu wa taala mën na ko dimbali ci lu baree bari, waaye kële am soxna su baax nag yëfam mën naa gën a yomb, su góorgóorloo tuuti rek mën na am tawfiq. Mu ne ñaareel ba, mu ne almaskan, su ma jumul almaskan la wax wala albayt alwaasi. Mu ne ñaareel li nga xam ne day neexal dundu àdduna mooy am dëkkuwaay bu yaatu. Gis nga kon nekk lislaam waxul ne doomu aadama dëkkuwaay bu mu am rek baax na, waaye bu yaatoo féex baax na, te loolu xel da koy nangu. Dëkkuwaay bu xatee féexul, tàncaloo am fa, mu xat, day xaw a doy waar. Mu yokk ci xadis bi yeneen ñaar daal ne tamit dëkkandoor bu baax bu yiw ak waruwaay bu baax, ñaar yooyu moo ñeenteel kon ñaari njëkk. Gis nga kon jigéen ju baax, soxna su baax, kër gu yaatu, bu la neexee tam nga ne kër gu yéwén rek, kër gu neex a dëkk. Wax ni dëkkandoor bu yiw bu baax, waruwaay bu baax bu mel ni nga xam ni moom la ki koy war soxla. Xam nga tey bu ñu nee waruwaay dootul rek nekk fas ak yooyu, donte woon yooyu ba tey da ci bokk, parce que am na dëkk yoo xam ne ba tey ñu ngi jëfandikoo lool, kon doo ko ci génne ci turu ne ñu ngi léegi ci jamono xëy ak modernité ak yooyu. Ku nekk waruwaayam rek ba mu soxla moom la jekku, kooku it waruwaayam boobu day bëgg mu baax. Ki nga xam ne tey dafay jëfandikoo fas wala mbaam wala leneen mu mën a doon, day bëgg mu baax. Ki nga xam ne day jëfandikoo ay pirogue, ay gaal, day bëgg mu baax. Kii jëfandikoo tam woto wala avion, lu mu ci mën a doon, lu jamono indi. Kon mbokk mi nga gis ne kon xadis boobu daanaka lépp dugal na ko, waaye liñ ci gënoon yitteel nag mooy li mu dugal ne kër gu yaatu, kër gu yéwén. Gis nga kon am na solo, bañ a xool rek sax yaatuwaay bi noonu, waaye xam nga kër mën na sax nekk kër gu yem, kër gu ndaw, bu fekkee nit ñi bariwuñ fa wala nekkin ba mën na tax kër gi mel na sax lu yaatu, waaye kër mën na yaatu lool te nekkin ba mel anam boo xam ni nit ñi dañuy xat ci biir kër gi, donte woon espace am na fa. Kon xadis yu mel ni dégg-dégg la laaj. Nga gis ne kon xadis bu wér la, boroom xam-xam yi wéral xadis yi dañ ko wéral. Nga gis ne am na loo xam ni xadis bi dolli na ko ci loo xam ne ñi nga xam ne tey seen xam-xam dafa màcc jëm ci dëkkuwaay, ñoom daanaka kër gi rek la ñuy seet, am kër gi na nekk bâtiment bu baax, wala daal na nekk kër goo xam ne daal boo ci xasee ba dugg di nga mucc ci ngelaw geeg taw beeg jant beeg yu ni mel. Mais xoolal xadis bi yon sa sam daf cee dolli moom daal ne ak dëkkandoor bu baax. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ndax kër nu mu yéwén yéwén, lu mu luxe luxe, lu mu neex a dëkk neex a dëkk, bu fekkee ni boo ubbee buntu kër gi rek yaa ngi ragal dëkkandoor bu am jikko bu ñaaw bu lay lor, daanaka di nga bëgg a tëj kër ga jaay ko toxu. Gis nga kon xikma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag war nañu góorgóorlu àddina bi yëpp ñu jàppalante, suñu réew tam ñu jàppalante, ñi yore réew mi. Loolu bokk na ci li ñu war a yombalal askan bi, toppatoo leen ko lépp lu jëm ci foncier, ci dëkkuwaay, ñu yombalal leen ko, taxawu leen ci, def ci liñ ci war a def yëpp, ba bërëb yi yéwén ba neex a dëkk. Waaye tamit nit ñi war nañ defar seen jikko, dégg nga, ragal Yàlla, di rafetal, di jàppalante, di yërëmante, di dimbalante. Ndax tamit ginnaaw bu ñu amee ay dëkkuwaay yu yéwén, kër yu neex a nekk, ñu am tamit dégg nga ay diggante, ay muamalaat, ay relation humaine yoo xam ne day tax bërëb bu nekk ña fa dëkk bëgg faa dëkk ba yàgg fa lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.